Bëgg jël Coupe d'Afrique, képp kuy jigéen na nga fuddanu. Képp kuy jigéen fuddanul, incha Allah, wallahi bu ñëpp fuddanoo, coupe bi ñëw. Loolu moom magama ko dee ca Ndeer bu leer nañ na jigéen ñépp fuddanu. Bu jigéen ñépp fuddanoo, coupe bi ñëw ci kàttanu Yàlla. Waaw, looloy garantie bi. Yéen ñépp fuddanu leen. Waaw, fuddan yu rafet fata.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala afdali almursalin wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xayaakum Allah. Gis nañ ñi nga xam ne si ni tey ñooy njabarkat yi, ñooy seetkat yi, gisaanekat yi nga xam ne si ni tey ci événement la ñuy jéem a profité chaque jour di nax ñi nga xam ne si ni tey ñooy Sénégalais yi ak Sénégalaises yi nga xam ne si ay jullit lañu, di leen gëmloo ay mbir yoo xam ne si ni tey buñ ko gëmee di ko jëfe, loolu mën na leen génnee ci diina ji te duñ ci bàyyi xel chaque jour. Wallahi, lii dafa doy waar. Maanaam tey final boo xam ne si ni tey final Coupe d'Afrique la, mbirum caaxaan la, ay mbir boo xam ne si ni tey ça n'a rien à voir avec diine. Léegi nag da ngay gis ñoo xam ne si ni tey dañuy digle ay sarax wala ñu digle ay mbir, comme waa ji mu ne maanaam tey jigéen ñëpp nañ fuddanu, suñu fuddanuwee coupe bi dina ñëw, parce que mag moo ko dee. Mag mi la ko dee ak yow mi di wax yi nii yëpp waxoo leen dëgg. Li tax? Parce que xamoo leen li nga xam ne si ni tey mooy xaybu, li xaw suba xamoo leen ko, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla ci wàllu xaybu, inna Allaha yaalamu ma fi samawati wal ardi, inna Allaha yaalamu xayba samawati wal ardi. Yàlla mooy ki xam li nga xam ne si ni tey moo nëbbu ci biir suuf si, moo nekk ci biir suuf si, ak li nekk ci asamaan ak li ko wër, li xew suba ak li xew ginnaaw suba, Yàlla moo ko xam. Caabi kumpa yi, Yàlla fi mu ko denc kenn xamu ko. Dañuy digle seeni sarax yoo xam ne si ni tey seeni jinne ñoo leen koy digal, ñu génnee ko, ñoom ñu profité ci moment yi nga xam ne si ni tey Sénégalais yi dañuy focus ci wàllu final beeg affaire yooyu noonu. Su ko defee dañ koy jéem a génnee. Li tax? Parce que dañoo bëgg seen réew, dañu bëgg supporter Sénégal pour mu jël coupe bi. Moytu leen genre sarax yi, moytu leen sarax yi nga xam dañ koy digle naan boo leen génnewee lii, waaw, dina dàq lii, dina dàqalee. Ñii sarax yi ñiy génnee, seen bopp lañ koy génneel, seen jinne yi wala ñi ñuy contacter, shayatin yi, ñoom si boppam ñoo leen koy génneeloo. Ko defee yuy ñëw ci public bi di publier loolu pour que nit ñi génnee ko. Naam, sarax kenn di ko génnee, nit moo lay digal pour nga génnee sarax. Yow nit ñëw ne la: "Ah, génneel sarax rek," nga dem génnee sarax. Déedéet, sarax da nga koy génnee te Yàlla tax. Da ngay jekk ba si yàgg nga saraxe te Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala rek tax. Sarax, ça n'a rien à voir ak seetkat yi li ñuy def. Ragal leen Yàlla, yéen sëriñu Sénégalais yi, yéen ñi nga xam ne si ni tey ay narkat ngeen, da ngeen di génne nit ñi si diina ji, di seetal nit ñi. Waa ji takk ñaari jaarom yi nii tey am njabarkat bu mag la. Moytu leen ñi nga xam ne si ay njabarkat lañ. Yàlla ñu Yàlla musal ci njabarkat yi, musal ñu ci seetkat yi, musal ñu ci sofiyanke yi, musal ñu ci lépp loo xam ne si ni tey daf ñuy égaré ak Alquran ak sunna. Naam,